Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaw, ba léegi rek Ablaye Diop Gandigal moo ñëw kon di leen defar rek ba léegi vidéo yi, encouragé gone yi ci wàllum jàng xam-xam am leer. Bis day ñëw mu jariñ la lool, te léegi xam-xam yomb na. La ñafe woon bu njëkk, nga xam ne da nga daan dem ba mat góor, daal di gàddu saf saak rek, ñu daal di laxas dem Ndar, dégg fa koo xam dañ ne xam na nangam, nga topp ko di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, coono yi nga ci daan daj, mu xamal ne as cekk rek tuuti la lay xamal, tuuti mu xamal la lu tuuti loo xam ne tey man am na yoo xam ne ba may jàng xam-xam dama ciy laaj 10,000, ma daal di koy di ko tappalaatu, di ko tappalaatu ba am ko, ñu joxe ko, ñu daal di ma koy jàngal. Te yooyu yëpp da ngay gis ma defal ko nit ki benn leçon, benn leçon wax bu ma ci wax sax 200. Kon gis nga xam-xam léegi ni mu yombe léegi, te bu bëgg gis nga coono biñ ci daan daj. Man ma defoon ci 10,000, jàngal ko nit ci loo xam ne joxuma lu mot 200, gis nga ko. Waaye loolu lépp nit ñi xamuñu ko, duñ ko gis ndax yomb gim leen yomb, duñ ko fonk ngir yomb gi xeer yooyu. Te mag ñi gis nga lu ne lañ daan def ci xam-xam, waaye da leen a jafe woon ba noppi dañ ci daan sonn. Moo taxoon Yàlla daan ko barkeel, coono biñ ci daan daj ba jot ci, moo taxoon luñ ci def rek day mel ni bal. Loolee nag ba léegi tuxuwut, nit ñi ñoo jug fañ nekkoon rek. Waaye moom boo fonkoon fonkee xam-xam, teg ko ci fi mu war a tege, mu di la jariñ nam daa jariña mag ñi. Moom loolooy xam-xam. Samay numéro 77 672 33 84, 77 672 33 84, 77 396 47 86, 77 396 47 86, 76 681 74 63, 76 681 74 63. Ku bëgg a jàng xam-xam bi wala nga bëgg a seetlu, yooyu yëpp loo ci bëgg a def rek, incha Allahu taala ñu seetal la ba mu leer. Surtout ñaar ñuy sëy, ñaar ñuy bëgg a dencante ci wàllu sëy, xeer yooyu yëpp, loo ci bëgg rek, tukkeeg loo bëgg rek, mën nañ la ko seetal ba mu leer la, incha Allahu taala. Wax la say sarax. Sarax nag lu am solo la. Sarax moom may moom man sarax dong fi mu ne mën naa faj aajo. Jërul ngay bind nit ki di ko jox dara. Saraxam rek boo ko xamee tegtal ko ko, bu ko defee rek mën naa ubbi ay buntam. Lu ko kii woon rek, lu ko jafe woon rek daal di yomb. Yooyu nag moo tax kon yooyu lii mata fonk xeeti sarax daal moom. Te sarax nag, sarax bi maye tuyaaba ak bi ubbi bunt nag dañoo bokkut, ndax tuyaaba moom loo saraxe rek ngir Yàlla, Yàlla jariñ la ca. Waaye li ubbi bunt nag.